Jàppale. Moo tax dama koy tooñ lu ne nag laa koy def.
Ndeysaan.
Mais fu ne nag la ñuy ànd. Kon nag yàlla na Yàlla yokk sutura bi.
Macha Allah.
Amin, amin,
Kon père, yaa ngi dem leetu xel wala yaa dem Kaajeey?
Waaw, bonne nuit, waaw.
Yaa ngi Kaajeey?
Yow
Yow daal, yow am na fu ñu.
si Modou May tam nga jëm wala?
Non, mu demu jotiwuma ko.
Waaw, jotoo foofu la.
Indiwuma oto.
Kon baax na, yàlla na sa jàmm yàgg.
Père, yaa ngi Kaajeey?
Amin,
Ah père,
amin, waaw.
indiwuma oto, sama oto dafa xaw a sant Njaay ah.
père Pala fa yow ngay Kaajeey wala nga dem leetu xadri?
Déet, maa ngi jëm Laylatul Qadr, su ma fa jógee dem tëdd.
Kon baax na.
Kon boog nga fasaale si ñaani incha allah.
Bonne nuit. Incha allah, jërëjëf, merci.
Ndeysaan.
Donc xam nga ba léegi yéen a ngi wax naan il faut que Lac de Guiers def bëre bi Ada Fass, il faut mu am victoire, ainsi de suite.
Waaw.
Mais tey jii su fekkee ne arbitre bi dafa siffler match nul, est-ce que mën nañu ko si xaar?
Man je ne pense pas que match nul mën na am, ndax Ada Fass nekk na mbër boo xam ne xamul luy match nul. Boo ñëwee dina bëri ak yow, moom yow boo ñëwul dina bëri ak yow.
Mais su ñuy gis situation bii, mu xam ne su songee mu mun na fa am lu metti si moom, mu téye boppam.
Waaw, moo tax Lac de Guiers bëri sas ci combat bi.
Tout dépend si staff li ñuy conseil ki nga xam mooy Ada Fass.
Waaw, moo tax Lac de Guiers bëri sas ci combat bi. Tey bu ñu niloon, victoire la ci Ada Fass. Ak nu mu munti demee.
Mais victoire la si nii si ay wax, mais est-ce que si papier bi tamit nekkul victoire? Match nul lay doon.
Waaw, mais mën na nekk, mais bu ñu xoolee ci cadre làmb, ñun ñëpp dañuy seetaan làmb. Tey jii nii Lac de Guiers ak Ada bu ñu niloon, mën na wax ni victoire la ci Ada. Du wàññi dara, du wàññi dara Ada.
Bien sûr.
Kon moo lay wan ni charge Lac de Guiers dafa am charge ci combat bi, mooy il a intérêt.
Siteu dafa nii rek Lac de Guiers moo tax dafa nii presque ak ne.
Comme ni ko kii rek, kii ni ko njool mi di waxee, weddi tuuma. Weddi tuuma nag mooy nga ñëw daan Ada Fass wala Ada Fass daan la.
Waaw, dëgg la de.
Mais quant à bu fekkente ni dafa ñëw nul, après gars yi mën na la dëkkalaat comme fi nga dëkkoon, comprendre.
Boucar, mën na si xaar match nul?
Siteu presque dafa nii rek Lac de Guiers.
Ñu ngi wax victoire victoire, mais mën nañu xaar match nul tamit ci combat
Waaw, mais Siteu boo seetloo daanaka Lac li mu ko daanul moo tax moom mu am chance mën a bëri ak Modou Lo. Parce que combat bi mu taxaw Sénégal ñu bëri ba si man mii sax dañ doon du combat Lac mën, ñu bëri lu lañ doon wax. Siteu ñëw tenir ko en échec, ñu bëri combat bu métti, dem si ardo ñëwaat, dem naani ndox ñëwaat, Siteu jàpp confiance. Loolu moo tax tey combat Modou Lo ak Siteu taxaw. Kon Ada Fass mi tey ñu bëri xam nañ ne tey bu Yàlla dogalee tey mu bëre daan wala mu niil wala combat bu métti tey bu si génnee tey mën na am, mën na bëri ji un combat royal. Parce que du performance, mais su boobaa aura mooy tax coow. Te malheureusement lamb léegi cartographie boobu noonu la am léegi, nekkatul performance. Promoteur dafa am lu ñu séntu su mbër, mooy maanaam mobilisation. Mbër bu koy def rek di bëre di daan wala di bëre combat yu métti rek, su boobaa tey mën nga am mille chance daan. Sànq tam dafa am fu ma doon mooy si côté Ada Fass ak Liss Ndiago. Liss moo daan taxaw fu ne bëgg a bëre ak Ada Fass, mais Ada Fass ku ne xam ne ne bëtam si Siteu la ko mës a teg. Siteu la mës a teg pression, Siteu la mës a teg bët. Mais léegi Ada dafa dem ba léegi dafa mel ni moom mooy topp léegi Liss, wala moom mooy bàyyi Liss xel. Te loolu tamit psychologiquement c'est pas c'est pas c'est pas pas bon pour lui.
Loolu victoire Liss bi, victoire Liss bi ci kaw, victoire Liss bi ci kaw Lac Rose moo indi loolu, moo indi loolu.
Waaw, ci kaw Lac Rose moo andi loolu noonu, parce que
Victoire bi kii am waa agaleel continue.
Lac Rose, Ada Fass su mu toogoon ne mooy sama idole. Certes Liss daan na idolam, mais teewul pour man tey Ada peut-être il devait garder le cap, mooy maanaam peut-être am benn grandeur, am benn peut-être leadership bu mu incarné digganteem ak Liss. Mais bu demee tey ba di ko jéem a diir mbagg rek, pour man tey mu ngi fay mission, mu ngi wàccee degré quoi.
bi. Madame,
Waaw, xam nga ku mel ni Liss wala yaa ngi ñëw ci match nul bi.
Match nul waaw.
ci match nul bi waaw.
Waaw, man lu ñuy tuddee match nul laa bëgg a xam, parce que match nul man yaakaar naa mooy ñu yëkkatindoo ñaari loxoy mbër yi, ñoom ñaar ñëpp njëkk.
Maanaam mën nañu am ay trois avertissement ku nekk, match nul la.
Waaw, match nul la, voilà.
Match bi jeex, temps bi jeex, ñu ne match nul.
Waaw, match nul nag gëj naa am ci làmb. Nit da nga koy gagné par point, te loolu ci sport bi la bokk. Match nul timbo gëj naa am ci làmb. Yéen ñaar ngeen tollooy avertissement, làmb ji jeex, gëj naa am ci làmb. Te yaakaar naa ni Lac de Guiers 2 ni mu cadré woon Siteu ba tax mu gagné ko par ay point, bu ko cadré kii Ada Fass tamit te songowul tamit lu mel noonu mën naa amaat. Man dàquma ci loolu, parce que sport de combat la, lu nekk mën na ci am. Buñ jàppee ne Lac de Guiers 2 bu match nul la tey, c'est la fin du monde. Buñ ko jàppee ñi ngi juum, parce que làmb la.
Non, non, c'est la fin du monde. Non mu la
Non, si si, bàyyi naar,
Xam
Non,
bàyyi naar.
non, non, non,
non, naar,
Lac de
c'est pas la fin du monde.
non, bàyyi naar.
Guiers, non, ça sera pas la fin du monde, mais ça sera la fin du monde de Lac de Guiers.
Ça sera la fin pour Lac.
Waaw, Lac de Guiers bu duñu léegi Ada Fass fan la jëm ci làmb, kan lay bëri la?
Tey ji Lac de Guiers 2 bu bëggee bëre ak Ada Fass, Ada Fass nanguwut a taxaw génn saako yi trois fois, quatre fois ban disqualifié ko, loolu match nul lañ koy tuddee.
Léegi moo tax man
Léegi lan mooy xew?
Ah waaw,
gëm naa ni duñu yegg foofu noonu.
Non, mën nañ fa egg.
Non, du ñu
non, ay gëm rek ngeen si am,
Non, mën nañ fa egg.
Ah
gëm rek ngeen si am, parce que xamul
Non, mën
waaw, man gëm, ah
leen Ada Fass, ku nekk xamul Ada Fass ni
nañ fa àgg de, mën nañ.
Mais bàyyi naar, bàyyi naar,
mu ñëwee, ku
non, je ne pense pas.
Waaw,
sànq maa ngi ko fi wax, arbitre bu sifflé, Lac de Guiers wàcc si ay tànkam, cadre Ada Fass, duree ko topp ko, Ada daw génn,
nekk xamul Ada Fass ni mu ñëwee.
waaw,
mu defaat ko ba cinq fois.
Yéen li ngeen di wax yi ñëpp njott bu rafet ngeen si am,
Victoire la de,
victoire la de.
victoire la, loolu victoire la.
Te su
li ngeen di am
victoire bu am solo lay nekk de,
boob non, dama
Mais
njott bu rafet lañ si am, mais
bu
parce que da nga xam ne Ada
ku nekk xamul ku
boobaa
Fass bëggul bëre.
nekk nooy bëree.
nag bu ko
Mais li ñuy bañ kay mooy Lac taxaw si digg géew beeg Ada
mais ndey
Taxaw taxaw.
Fass di benn benn Lac moom di mbiloo mbaaloo.
Lac gëj naa def loolu nag.
ndey
Lac, quoi qu'on puisse dire, Lac gëj naa def loolu.
Waaw, ah, Lac day méb rek nag, bàyyi
Voilà.
Non, defal ndànk sa waay, defal ndànk waay sawaay.
naar, bàyyi naar, Lac day méb rek.
Lac nan la gañee Siteu? Nan la ko gañee Siteu? Mooy génn saako yi. Siteu moo xamul ne saako yaa ngi ci ginnaawam te mi ngi koy topp mu koy génn.
Mais
Lac gëj naa bëree noonu. Yaakaar naa taxaw ci digg géew ñoom ñaar di lewaatoo ba lamb ji jeex foofu noonu, Pardon, loolu Lac gëj na ko def. Kon yaakaar naa ni match nul nag bu ko gars yi di wax moom ci làmb, yaakaar naa mooy yëkkati ñaari loxo, mais bu kenn ki gagné par point, loolu mbër mu nekk amee na ko victoire fii ci làmb, ba ci roi des arènes bi amee na ko victoire. Kenn ku ci nekk fii nekk ci biir làmb amee na ko victoire. Bu leen ko dàq ci làmb ji. Loolu nag mi ngi dépendre ci Ada Fass. Tax Ada Fass tey ji bu demee def Lac de Guiers de benn accrochage uppercut daf ñu tël tël génn mun a nangootumaa taxaw làmb ji, bu boobaa ngeen xam ni décision lay jeexee wala arbitre mooy ñëw ne par point kee la gagné. Mais ñoom ñaar ñu tolloo ay avertissement, man gëw ma loolu ci làmb ji très sincèrement. Lac de Guiers 2 nag pour éviter loolu mooy moom mooy dem jaay bakkanam Ada Fass. Ndax bu njëkkaan da nga daan gis mbër mu ndaw su bëggee yéeg si ñëw di bëreeg mbër mu mag, moom mooy dikk attaqué ko, koñe ko, def li mu war a def. Buñ ko daanee mun a sama grand ma daan, bu ko daanee am lu way wudul fay. Mais tey jii bu fekkee la Ada Fass dafa ñëw taxaw déglu, te ku ne xamee ne Ada Fass mbër mu dal ci kawam la gën a ay mu daw daw ci kër mbër. Te loolu staff Lac de Guiers 2 ñu ngi koy liggéey. Ada Fass nga taxaw nii nga ñëw dal ci kaw mu ray la, moom moo gën a mu ñëw mam mu ñëw sa kaw.
Moom laa doon wax
Lac de Guiers 2 aussi nga taxaw dal ci kaw mu def la li mu bëgg a def, moom la gën a ay ko mu ñëw attaqué la.
mooy point fort sax.
Kon ñoom ñaar seen style boobu ñoom ñaar dañ koo nuróolee. Kon buñ dëkkee ku nekk bëre sa manière rek, lamb ja mën na faa fanaan. Bàyyi leen xel li ma leen di wax.
Mais naar,
Léegi nag Lac de Guiers mooy ma terminer pour Lac de Guiers 2 mën a invité loolu, moom mooy toog ci ay hancham. Ayca ñu dem ci lang gi nan bëre, da ngay ñëw xeex jàppante ñu bëre, wala nga taxaw jël ay kurfañ, wala nga génn lamb ji. Décision Lac de Guiers 2 loolu la, ndax yaakaar naa ne mbër moom su bëggut a bëre mënoo fexe ba mu bëre, ndax sa doom sax boo ko bëggee sang bu lànkee sang ko ba du set. Kon yaakaar naa ni Lac de Guiers 2 même décision bu ko jëlee pour daan Ada Fass, Ada Fass taxaw na ko dooma daan di jéggi, wallaahi wël bi gang du fa am. Te su boobaa dañuy jëlaat toor bépp ñu tegaat ko Lac de Guiers 2, te fekk na làmb ñaara koy def. Nan bàyyi xel loolu, nañ bàyyi xel loolu aussi.
Ah bien sûr, ñaaroo koy def de.
Mais
Tey Ada Fass bu taxawee lànk na ko accrochage du am, dañuy rayante jéggi saako ñëwaat, bu boobaa junnee match nul am na, Ada Fass am na 4 avertissement, 5 avertissement, disqualifié nañ ko. Ñu ne waaye Lac de Guiers 2 moo ko def, dafa waroon dem bëri ji, fekk na non comme doon bëreel moo taxaw, làmb ñaara koy def. Loolu gars yi il faut ñu koy communiquer waale mbay njool mi, waaw
Mais naar, li nga wax ni dëgg la, mais boo gisee contexte bi gars yi di waxee, ñaanuñu yàlla sax loolu am ci.
mën na ci am de.
Ñaanuñu yàlla, mais c'est une probabilité boo xam ne dañ koy teg. Mais boo gisee ñu wax loolu Lac de Guiers, c'est un lutteur boo xam ne prend pas ses initiatives. Lac bu ñëwee, man j'en suis sûr et certain que ni Boucar, Lac première action bi mu tenté ci Ada Fass, bu réussir mu tenté waat ko mu réussir, mu leer ko ni mënut a daan booy bi du ko daan, làmb ji dafa yem. Lii man maa leen ko wax. Il prend pas ses initiatives. Lac de Guiers numéro 2 tey jii keroog contre Siteu, tey Lac moo may Siteu sens. Xam nga Lac de Guiers bu nii rek Eumeu Sène, mu nii ak Modou Lo, c'est pas la même chose mu nii ak Siteu ak nii ak Ada Fass. Qu'on se dise la vérité. Mu nii ak Siteu sax, comme combat bi ni mu demee nii, combat am ak Ada Fass bu ñu demee, c'est encore pire. Qu'on se dise la vérité, Lac de Guiers doit prendre ses initiatives. Bàyyi naar foofu la gars yi waxuñu mu ñëw jaayu ci kaw Ada Fass, waxuñu mu ñëw salfaañe.
Mais initiative nag quelle manière nan la ko war ban noo xalaatee ne noonu la war a mën a jëlee initiative?
Non, non, déglu ma.
Parce que nag kaay ma xamal la benn affaire, lam man ngay niil gars yi di kas, mais boo daanoo ñu fàttale de. Nañ ci bàyyi xel Lac de Guiers 2 li ko gars yi bëgg a bëriloo, bu ko bërewaale bu demee day ñàkk lambam.
Non bo non, non.
Non la xam
Gis nga bis bu déggee conseil sama classe gi ak ay dara gi ak njool mii, bis bu leen déggee bu demee lu leer naa ñu laa la.
Non, dafa mel ni bàyyi naar comprendre lu nit ñi di wax. Bàyyi naar, on dit pas que Lac de Guiers na ñëw jaay boppam ci kaw Lac, mais
Xam nga non.
Loolu la gars yi di wax nag la plupart.
maanaam arbitre sifflé punkal nga. Nga cadré booy bi diree ko nank dox ci sa kaw, loolu kay du jaayu.
Bu booy bi taxawul
Pour man Baynar,
Mais bu ko jaayu, li Boucar wax, li Boucar wax day ñëw bu boobaa bu ko cadré dóor ko mu daw génn saako yi, mu cadré mu dóor, ñëpp xam ne Lac de Guiers moo am ndam parce que booy bi taxaw.
ñëw may ma continuer, bu booy bi taxawul su ko cadre su ka waaw déedéet, bu boobaa sénégalais duñ communiquer noonu, ndax noonu la def Siteu, ndax noonu la def
Non, Sénégal ñu ko mel dañuy wax ne que moom
Non, non,
Siteu.
moo def match nul de.
mais ñi nga xam ne ils sont raisonnables, ñi nga xam ne ils sont raisonnables dañ xam ne Lac de
Non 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 non, ay dara kii
Waaw, mais fii la mooy raisonnable,
Guiers mii
non, su boobaa du ko nangu,
lamb amu yëf
initiative bi mu jël
su boobaa
raisonnable de.
bu ko Ada Fass jëloon làmb ji jeex.
gars yi duñ ko raisonné noonu de, day ko xam ne
Mais
Gars yi duñ ko raisonné noonu de.
li mu wax.
li ngay wax ni ah Lac de Guiers du ko def. Lac mosuñu gis Lac def ko, bu ko doon def kenn du ko blâmer.
Mais Lac de Guiers combat mook Siteu ñaata yoon la Siteu génn saako yi te ay kurfañ ko génne quand même.
Waaw.
Non, mais il n'a pas pris ses initiatives.
Waaw non,
Mais tamit
Non, bàyyi naar, bàyyi naar, bàyyi naar, on a
initiative nag, initiative nag, non
ba sacrifier sa bopp tamit.
Ndey Kumba, Ndey
initiative wees.
Jël initiative ba sacrifier sa bopp.
Kumba, Ndey Kumba, Ndey Kumba, Ndey Kumba, on a rien contre Lac de Guiers, mais bu ñu demee ba ak lu làmb yëpp teg ko baaraamu tuuma, ñun ñëpp kenn du wax kenn kan mooy Lac de Guiers.
Waaw exactement.
Du ma la wax kuy Lac de Guiers, du ma ko wax Boucar, kenn du la ko wax.
Déedéet li ñu bu déedéet lamb day singali nit de.
Lac de Guiers première action yi muy tenté bu réussirul, du ma la daan, dooma daan, loolu lay bëree.
Déedéet lamb day singali nit de, lamb day singali nit de.
Mais nag làmb nag ñaara ko def de.
Lac de Guiers 2 dem na ba
Ah,
Comme li Baye Naar li mu wax nii, làmb ñaara ko def.
toll foo xamante ne bi ci lamb lu mu def Lac de Guiers 2 ay yow kii njool mi dem na ba toll foo xamante ne bi ci lamb lu mu def ñu jël toor ba xëpp ko ko, te loolu c'est pas normal. Gars yi non ñoom ñaara koy def, mbër lamb ñaara koy
am na ci part de responsabilité.
Ah, bëre moom ñaara koy def nag.
def, lamb ñaara koy def. Buñ jël toor bi di ko xëpp. Siteu ngi nii bi muy bëreeg Lac de Guiers 2 nanguwul taxaw, bu ko Lac de Guiers 2 attaqué mu jéggi saako yi ba lamb ja jeexee, Siteu daa dem toog plateau di wax comme si que ne moom moo daan, te loolu c'est pas normal. Lac de Guiers 2 noonu muy bëree nii, Siteu bu taxawoon lamb ji jeex. Mais ku génn di génn di génn ba na la lamb ji jeex yàpp avertissement. Loolu il faut gars yi di ci communiquer te xam ne loolu moom amu ci tort à 100%. Gars yi nag ku mu bëreel niin ñu ne Lac de Guiers 2 wëtta ni dafa war a moom moo war a daan ñëpp, da leen a man ba di leen daan.
Xam nga làmb ñu bëri dañuy jaawale sax jël say responsabilité ak jël ay initiative. Lac de Guiers tey su combat bi ni tey ay responsabilité am la war a jël.
Merci.
Ay responsabilité mooy li ma wax, arbitre sifflé Mu may booy bi round d'observation maximum benn 40 secondes.
Wala responsable ak jusqu'à quel niveau dem suicider wu wala dem sacrifier nii boppam.
Waaw, mooy li non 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 non,
Ah oui, ah oui, ah oui, wax
Ah, man nit
waxuma foofu,
dëgg yàlla.
ñi,
Man
waxuma foofu.
man
nag gars yi li ñuy wax d'accord
Mi
plateau koo gis mu ne non,
maa yéen de responsabilité bi, quelle
ngi développé lu am solo.
mais attends, mu dem
manière ngay jëlee responsabilité?
Boucar.
Léegi da ngay ñëw ne ko Ada Fass kaay jàpp,
sacrifier wu parce que dañuy wax ni que
Non, waaw, may
kaay jàpp, kaay jàpp.
mbër boo xam
ma, waaw, may ma, may
Non, non, Bokar, loolu moom d'accord ñu ak
ne non, mais attends,
ma, dama ne njool,
yow. Xoolal lamb ji, xoolal lamb ji, xoolal li muy mujj, xoolal lii ni muy mujj, xoolal
sacrifier jusqu'à quel point? Ba dem saax saax xool ko
njool,
action bi ni muy mujj,
nii si saako,
njool,
day dem jéggi.
xool ko nii si saako yi.
dama ne mu jël ay responsabilités. Xam nga waxuma ba léegi mu jël ay initiative, mu jël
Non, c'est que Baye Naar moo bëgg a désorienter débat bi. Léegi li ñuy wax ak moom fi mu waxee
De
Toujours maa
bokkul.
orienté wu ko de
Non, non,
ngi ci, non non, maa ngi ci
pourtant
non, non,
champ bi de, maa ngi ci
non, bàyyi naa fi waxee xam
non, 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 non.
champ bi de,
na de.
Baye Naar li mu wax kenn waxu.
maa ngi ci champ bi de.
Mais pourquoi ngeen bëgg wax ni moom mu war a jël initiative te ñu làmb ñaara koy def?
njool.
Ñaara koy def.
Non, parce que combat bi du combat yoo nga xam ne Lac de Guiers daa war a ñëw téye boobu.
Waa léegi dama ne
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat
Kon léegi dafa dem sacrifier
maanaam combat
teggi tuuma la war a nekk, parce que ki muy bëreel du moroomam ci làmb.
boppam wala dafa dem sacrifier.
bii nii,
Waaye léegi ba si lan?
La ilaha illallah.
Non mais ah,
ndey kumba, ndey kumba,
Ba si lan?
Père Tafa Gueye nee na mbër boo amee 100 kilos kenn mënatu la.
ndey kumba,
Oui, Bokar.
Gis nga Ada Fass bu leen ko yombalal Lac de Guiers 2.
gis nga combat bii nii,
Ada Fass c'est un très grand lutteur te Lac de Guiers 2 dàq koo bëre, dàqu te bëre Ada Fass.
naar, combat bi Lac de Guiers waru si déglu Ada Fass lu ëpp 40 secondes. Moo tax ma ne la round d'observation bi 40 secondes waru ko passé.
merci.
Bu passé dafa war wàcce ay tànkam, direeku, cadré ko. Waxuma mu màmm ci kawam ba léegi. Moo tax ma ne jël ay responsabilité ak jël initiative du benn. Mën nga jël ay initiative yoo xamante ni tey baaxul sax, peut porter préjudice, mais jël say responsabilité, parce que sinon bu moytuwul Ada Fass da koy booleeg Sénégalais yi.
Merci.
Kon li mu war a def mooy wàcc si ay tànkam, direeku, cadré booy bi, dox ci kawam. Booy bi day taxaw bëre wala mu génn saako yi. Bu ko defee nag quatre cinq fois booy bi génn, mais yaa xeete bu ñu ko joxee victoire, mais loolu
Waaw,
Am na victoire.
wallaay su boobaa danañ
victoire bu légitime la,
Moo
toogaat fii.
victoire bu légitime la. Non non non
Loolu yàlla bu mu am.
Non,
non non non, loolu kenn du ko wax,
Boucar, Boucar,
boobaa kenn wax kon.
loolu victoire bu légitime la.
Boucar, loolu moo am fii ci combat
Non, non,
Mais
précédent bii.
non, non,
taxaw si digg géew bi,
Boucar, loo
non, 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 non,
non, attends
gagné Siteu?
non, non.
attends attends,
tax Ndey Kumba.
Lan la ko gagné?
taxaw si digg géew bi, taxaw si digg géew
Lan la ko gagné?
Lii jàppantewul, lii
bi di xaarante,
Non non, dama ne la
jàppantewul.
wala jàppal ma jàpp.
waa jàppante na ñaari mbër nga dëbb sol mu dëbb sol. Où est le problème?
Lii bu amee diggante Lac de Guiers rek Ada Fass, Lac dafa war a jàpp ba mu dëgër,
Lii bëri la, lii bëri la, bëri la te yéen ma
Waaw,
pompe ay coup ba booy bi tëddal boppam, wala mu pompe ba mu lekk na booy bi kaw na, mu jàpp ko, jaay ko doole action
wala mu jàpp def action daan.
yéen da ngeen a yaakaar Ada Fass mënut a ñëw jàppante Lac de Guiers 2, dóor Lac de Guiers 2 kaaw mu tëdd.
Mais boo bëggee dégg Ndey Kumba.
Mën na nekk.
Xam nañ loolu.
Te gars yi damaa bëgg ngeen génnal ma combat bu ñu dàqee Lac de Guiers 2 mu génn saako yi.
Moom Modou Lo.
Musul la, non non, loolu danoo kafiya taf taf mu ne dafa fattu arrière, mais geex tëf tëf Lac de Guiers génn saako yi.
Li ngay wax nii deuxième combat bi la.
Déglu li ma leen di wax, déglu, déedéet déedéet.
Premier combat bi, Boucar, on regardait combat Modou Lo Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers 2 bu ngeen seetaanee combat mook Eumeu Sène, mosoo leen koo gis.
Xam nga naar,
Premier combat mook Eumeu Sène en 2008 xaw ma 2009 si je me trompe pas. Ñi ngi doon wax Eumeu Sène ngi yuuxu public bi naan ni tëg lamb ji am na ba jeex, Lac de Guiers 2 amul sortie de libéré. Te loolu gars yi duñ ci bàyyi xel. Lag lamb ji ku man playatal nga seetaan lamb jooju am na ba jeex, Lac de Guiers 2 amul sortie de libéré. Lamb jum am saako yi day bañ na du ko jéggi, day dëgg tànk ba reyanteeg yow. Yow nag yaay orienté génn saako yi, si boobaa ñu jël tool bi xapaar. Gars yi nañ waxtaanaat ci moom parce que gars yi liñ ko bëgg a sëf diis na.
xam nga
Liñ ko bëgg a sëf dafa diis.
Non, du question de sëf.
Loolu dafa
xam nga njool,
Non, maanaam déedéet.
diis te Sénégalais
Moom li muy wax nii
Non, xaaral, xaaral, xaaral,
yëpp ñoom ñoo koy sëf.
sax jàppalewul
xaaral.
Non non, dafa
Lac de Guiers. Moom li muy wax nii jàppalewul
Non, xaaral, xaaral,
dama koy jàppale. Non, dañuy
Lac de Guiers.
xaaral, naar.
Non, jàppalewul
Waaw, xaaral,
waxtaan ci làmb.
Lac de Guiers.
déglu ma, déglu ma.
Man ñëwuma fii pour jàppale Lac de Guiers.
Moom pour moom day
Non,
Non non
jàppale Lac
non, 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 mais
non, man ñëwuma
de Guiers de, mais jàppalewu ko.
déedéet, déedéet.
Ca bala muy comprendre mooy li muy wax nii
Non, xaaral.
fii, pour jàppale Lac de Guiers de.
bi combat bi demee noonu
Man jàppale wu ma Lac de Guiers,
Mais non,
ñaanuñu ko yàlla.
damay wax li nga xamante ni man moom laa gis.
mais ñu dégloonte ñoo
Lac de Guiers 2 ñëwuma pour jàppale ko de, parce que li ko gars yi bëgg a yan ci làmb, loolu c'est pas normal.
Mais bàyyi naa, da ngay déglu, da ngay déglu. Bàyyi naa, bàyyi naa.
Làmb ñaar ñoo koy def.
Waa dëgg la, d'accord naa, mais boo gisee li tax gars yi wax ni moo war a jël propre initiative am mooy Lac de Guiers numéro 2
Mais bu niilee ñu ne moo gañ, moom lañ gañ, loolu pour lan la? Aha.
Waaw, ma fàttali gars yi, dem leen, ma calmer tuuti, dem leen seen affiche parce que code yi ba léegi ni ngi continuer di jaay.
mooy favori. Comprendre waa aca waa bisimilah. Waa
Le 4 avril léegi mu ñëw, donc dem leen seen affiche. Soo duggee seen affiche di ngeen gis li nga xam ne moom mooy instruction yëpp. Su fekkee Sénégal 6000 francs la, su fekkee nag si diaspora bi da ngeen di fay 14 euros 99. Donc dugg leen ngeen jënd seen code balaa bay di woy muus, ndax le 4 day saturé. Aca demal ay dara.
Waaw, li ma bëgg a wax mooy pour gars yi di wax naan combat bi nul, man je ne pense pas que dina egg foofu noonu. Ndax boo xoolee Ada Fass mbër la boo xam ne du yegg ak yëpp ci ay nul. Te Lac de Guiers numéro 2 combat bi man gis naa ne dafa propre jël ay propre initiative am, ndax ñun ñëpp déglu na ñaari mbëri damay dal ci kawam du ma ko daan ko. Ada Fass tamit nee na damay dal ci kawam du ma ko daan ko. Moo lay woon ne ñoom ñaar dinañ ne runku ndaje, te buñ dajewee foofu action dina jeex.
Mais des fois tamit ay mbër wax si face to face loo xam di nga ko defee si biir, di nga ko jëfee si biir géew bi de.
Mais ni ñu waxee ni gaw ma ni ñu wax loo xam ne duñ ko def, je ne pense pas.
Ah ok,
En tout cas mbër.
Comprendre te Ada Fass li mu mënee moom la Lac de Guiers mënee, mooy arbitre sifflé comme ni ko Boucar waxee, daw ñëw sa kaw diree ko.
Waaw, ñoo
Te Ada Fass bis bu fekkante dafa toog xaar Lac de Guiers 2 ñëwul, bu Lac de Guiers ñëwul Ada Fass day dem ci kaw. Ndax boo xoolee moo guy gi noonu la, dafa arbitre dafa sifflé mu def round d'exploration pour xool guy gi lu mu andi, mu xam ne guy gi ñëwul mu dem dal ci kaw guy ci kaw guy gi. Léegi Ada Fass gaw ma ni Lac de Guiers dina ko may mu ñëw, parce que ñëpp nee nañ kii mooy xale, Ada mooy xale, yow yaa war a ñëw andi say preuve, yaa soxla, yaay ñëw, yaay jëli. Lac de Guiers arbitre sifflé gëm naa ne moom mooy dem dali ci kaw Ada Fass.
tey foofu nga daaneel dama fay ñëw. Bu njëkkaan bu ñu daan seetaan làmb, ñu ne xanaa tey jii benn mbër mu mag mi dafa may xale bi sens, dañ naan xale bi yow lan may sens, demal nga jëli.
voilà, bu njëkk loolu lañ doon wax.
Déglu lu baax li ma lay wax, loolu moom la dàggaay communiqué. Yow yaay xale bi, demal nga jëli. Léegi nag kantaan Lac de Guiers 2 dañ Loolu nag boo gisee li waral loolu mooy li mu wane ci dernier moment yi, loolu la gars yi sonn ci loolu.
Contexte yi bokkul.
Loolu waa Waa déglu rek, damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw.
Bokkul.
Léegi nag moom li muy accepté gars yi moom duñ ko nangul. Loolu nag sénégalais ñoom la concerné. Li mu ko nangul kee duñ ko te Ada Fass ku ne xam ne ni combat mo guy gi bëri lewaatoo nañ ba mi-temps. Dañoo lewaatoo ba mi-temps te jàppante woon. Ku ne xam ne ne Ada Fass lambam day am round d'observation, te round d'observation boobu bu amee, Ada Fass taxaw fële, Lac de Guiers 2 taxaw fële, bu mi-temps ñu ne Lac de Guiers 2 cim, te fekk na Ada Fass moo bëgg a jàll ci yeneen état bi dem bëre jeg roi des arènes. Maay bëre koo xamante nee naa la maa la man, maa la ëpp doole, mag nga, màgget nga, damay dikk agressé la, duma la dal. Bu ko Ada Fass defee, loolu mooy yoon. Mais quant à Lac de Guiers 2, arbitre siffle, moom mam dem wutali Ada Fass boobu, jël nañ ci loo xamante ni logique gu làmb, xëy na Lac de Guiers 2 lañ bëgg a yan loolu. Boo gisee li tax may communiquer noonu, sénégalais yu bari dañuy taxaw ci loolu di ci wax. Sénégalais yu bari dañ naan bu niilee moom lan gagné, bu niilee moo gagné.
Mais naar, loolu mënoo ko bañ a
Loolu dañ koy bañ, loolu dañ koy bañ, loolu du yoon, loolu du yoon. Non, loolu du yoon, déedéet, Loolu du yoon, loolu du yoon.
loolu Sénégalais li ñuy wax.
Lac de Guiers 2 buy bëre day séddoo combat bi, combat dañ koy séddoo, ñaar nit ñoo koy séddoo.
Mais nag naar.
Baabooy bi ak Ama Baldé di bëre guy gi def na ko, bul ko yan combat bi, séddoo leen ko, yoon ko bokk. Làmb na bu ngeen ko jëlee bëgg koo yan kenn ki, da ngeen koy indil ay problème.
Naar.
Quand même.
Foofu moom sama waay nga may d'accord ma li ñu doon wax, dama xam nga dañ na ne un mois dans le sens que selon que.